Di fàttali bu baax a baax sénégalais, papa, lan la?
Kii bi.
Papa.
Ban la?
Papa, jox ma pomme bi nga gàddu saag kii am na lu ko dal. Ayca, on va en profiter, ah, di nuyu toute ma famille, la famille Diatta foofu ca Jëppal. Je vous embrasse très fort. Merci pour li ngeen def si man. Jërëjëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Ndax je te vois, ah, je te fais un gros bisou. Mënuma ko wax, mënuma ko wax. Ñoom xam nañu.
Xamu ko.
Man xam naa.
Ñoom xam nañu.
Ñoom xam nañu, man xam naa.
Kii amutoon jàmm. Amutoon jàmm.
Ayca. papa.
Mais Wane na ko si plateau bi.
Waaw, moom, waaw, loolu la.
Parce que ku la mën a contenir rek moom.
Waaw, d'accord, waaw, jërëjëf, waaw.
Safia.
Loolu nag la, loolu nag moom la commandant GMI ba nekk Ziguinchor. Nga xam ne moo yore GMI bu Ziguinchor tout. Dama ne nettali na ma Sofia.
D'accord.
Nee na ba muy dem examen. Nee na yaayam mi ngi mu bàyyi ci morgue bi, hôpital principal. Ñu ne ko: ah, di nga ñëw ci concours bi de, soo ñëwul sa place mën na nga koo jox keneen.
Am papa.
Nee na waaw, nee na mu bàyyi ko ci morgue bi, billaay daal dem def concours, barka borom Tuubaa.
Macha Allah.
Nee na ba léegi damay communiquer ak samay anciens ñi nga xam ne ñoom laa fekk police, ñu may digal, ma leen di laaj ay instructions ak ay directives ak ñoom fu nu jaar ba egsi fii, ndax fa nu jaar ba génn ko. Nee na moom mu ngi ci digg bi te jeexalugu ko.
Mais papa, est-ce que du niveau intellectuel bi xale yi am aussi day am lu muy jouer par rapport ak seeni rapport ak seeni parents? Parce que parents yi des fois du ñu am seen jàng du sori torop. Léegi yow boo jàngee ba am master wala doctorat wala licence, disons, ci da ngay tege ne da nga gën a intelligent say parents, parce que fii ñu bëri dañu tege ne intelligence mooy jàng ba.
Giñ naa ci barke borom Tuubaa Mbàkke ne billaahi wallaahi wa taalaahi, président Macky Sall moo dàqoon a jàng way juróom te il reste toujours calme. Bougane Gueye Dany moo dàqoon a jàng ci ay jamonoom way juróom te gisoo mu dérouté. Maam Ablaye, le trésorier de l'État, moo dàqoon a jàng sama nijaay sëriñ te taxul mu won ko ko ci nenn wala ci ab dayo wala mu dérouté wala mu jàdd.
Très important.
Dem naa ba billaahi Jéeri Faal nee na ma dafa daan toog ba si yàgg daal di yërëm maam Ablaye, ndaxte li ko sama nijaay daan sëf di ko ko teg, ne ko de réciter ca kaw, muy jàng ca kaw, mu di ko dégg, boole ko di tari ak di nafar alxuraan ak français laa la wax, te taxul mu dérouté wala mu won sama nijaay sëriñ benn supériorité. Lan moo tax ko ñii ñoom ñu ne wayooy am njàng?
Intellectuel.
Waaw.
Laax tubaab di prononcé.
Ay intellectuel, waaw.
Ñëw.
Am na ay baati olof yoo xam ne mënuñu koo wax.
Dëgg la ci
Te ñii ma lay wax ñoo leen dàq jàng 18 yoon ba pare gën leen a dégg olof.
Mais Safia, loolu est-ce que question boobu nga posé.
Gën leen a dégg olof.
Am na.
Doon ay kaw kaw yu mën a jàng, ay président Ablaye Wade.
Sa papa ak sa yaay.
Je parle pas d'enfant, hein.
Non, mag nga dem ba jàng. Diine yaa gën a muus sa ñoom papa wala di leen wan ne man dama jàng.
Mais loolu moo fi am.
Xew.
Non, attends.
Moo xew.
On va s'expliquer peut-être après, tu vas comprendre.
Moo xew.
Nañu bàyyi ñu def tour.
Père Mbaye Ngoné.
Moo xew.
Sama yaay Aïda Diallo nee na fi mu toog, mi ngi bëgg si yow.
Déedéet kay.
Mu ne ma nuyul ma père ak Safia yi.
Ku wax loolu?
Sama yaay Aïda Diallo mi ngi HLM.
Barke Aïda Diallo, Aïda.
Li ma metti
Da ngay muñ rek.
Waaw, li bàyyi nuyuwaale aussi.
Da ngay muñ rek fay.
Muñal rek, bàyyi
Da ngay muñ rek.
Mi ngi HLM aussi.
Naanal ndox.
Waaw, Aïda Diallo.
Par rapport, voilà, sama yaay Aïda Diallo, voilà.
Aïda Diallo.
Gis nga par rapport ak question bi nga posé, Safia. Li la ko wax loo sax xamoo ko.
Wallahi.
Benoît, ça existe.
Am na Benoît.
Baax.
Benoît.
Newuma ça existe pas.
D'accord.
Mais dama ne ku koy def.
Est-ce que am na nga wax
Xam nga xam nga lan moo dal. Xam nga lan moo dal.
Benoît, dama laa bëgg a dimbali.
Mooy njàngum léegi nii.
Dama ko bëgg a dimbali.
Dafa sol ci ñun complexe de supériorité.
Barke Borom Tuubaa, dama koy dimbali. Ah.
Jàng dafa nekk.
Dafa sol ci ñun complexe de supériorité.
Complexe.
Effectivement.
Waaw.
Dañu complexé.
Complexe.
Da ngay gis sax ku jàng ba dem ba xeeb ndayam.
Xeeb ndeyam.
Wala xeeb baayam.
Xeeb ay rakam.
Wala sax xeeb famille bi mu juddoo.
Xeeb ay rakam, famille bi.
Famille bi mu juddoo. Mu xeeb ko ndax xam nga ndax lan? Yaakaar njàng mu Te gis nga li père wax dëgg la.
Barke Borom Tuubaa.
Gis nga intellectuel yàgg na ci àdduna.
Billaahi. Àdduna.
Te yu njëkk yi, xam nga ci yan condition lañ jàngee? Dans l'extrême pauvreté.
Billaahi walla.
Daan jógee seeni kër di dox si ay kilomètres yu sori pour dem école jàngi ji. Boole ceeg duñu ndékki. Suñu demee école duñu yóbbu dara. Fan la ñuy lekkee bu ñu wàccee ba ñibbisi si kër gi? Añ pare ñu lekk.
Añ.
Ñooñu tey gis nga am na, xoolal tey ñi yor yenn poste yii nii.
Non.
Buñ la waxee seen démb nga yuuxu.
Ñu xool leen. Fan la ñu jógee?
Fan?
Ak nan lañ leen yere? Dañ leen yar ci pauvreté. Da nga ci daan gis koo xam école tëjee Tey ñibbi nga ndax da ngay bay ji.
Dans la misère et la pauvreté. Da ngay, waaw, da ngay bàyyi.
Ñu yar leen dans la misère.
Waaw, ngay dem tool di jàngi école.
Yar leen, xoolal seeni waajur yi leen daan teel seeni leçon, ñoom xam nañu ne ñii jànguñu, xamuñu leçon.
Xamuñu dara.
Mais xam nga fan lañ leen daan nattee? Soo gagee ñu delloo la kaye bi ne la yow kat mokkaloo.
Waaw, doo gag, waaw.
Il savait très bien que ni, il savait très bien que ni seen waajur jànguñu.
Waaw, jànguñu.
Mais dañ leen daan jox seen leçon, ñu leen koy Mais xam nga tey lan mooy problème ñooñu da gis nga waajur, ah, du nawle bi ngeen di wax.
ñu koy téye. Waaw.
Loolu la tey waajur xam nga lan la?
Danga ko def morom.
Bañ doom ak waajur bañ rus la.
Waaw, mais ñi morom nañ ko def.
Bañ rus xam nga moom mooy lan? Mooy damay fexe ba man duma def lu sama njaboot di rusee, waaye samay njaboot duñu def loo xam ne seeni ndey wala seeni baay dañuy rus. Loolu moo tax diggante waajur ak doom ñu naan ku am doom am nga ay bañ rus. Foofu la wax bi nekk. Te beneen bi xam nga mooy lan? Mooy ñooñu.
Aminata, baal ma, kii nee na nañ ci dolli ak tukki. Am ñoo buñ tukkee.
Am na koo xamante ne ma ne la.
Dama ko yërëm ba ko dimbali.
Waxuma la mu génn dem Europe ah.
Eh, waxul ak yow de, ak tukki rek la wax, waxul ak yow.
Dama laa bëgg a dimbali benn.
Bi bu ci génnee Bu ñëwee xeeb na seen kër. Waratul nekk ci kër gi.
Waaw.
Kër gi xat na ci moom. Kër gi salte na ci moom. Lekk
Bëri nañu wax.
Waaw, bëri nañu wax.
adapté ko. Ndox mi muy naan ci kër gi non dafay jàpp sama put bi.
Wallaahi.
Pour wan wax kër gi ne leen xëy na am naa benn niveau bu ma yéeg.
Benn niveau.
Et pourtant yooyu noonu tey yàggoon na fi. Am na ñoo xam ne def nañu ay 40 ans wu tukki.
Wallaay.
Ay 30 ans wu tukki.
Tukki.
Terewul bu ñu ñëwee ci kër ga la ñuy
Taw Moodu Moodu.
Wallaay, du ñu soppeeku.
Ak waa kër gi du ñu soppeeku.
Déedéet.
Yow boo deful nànk da nga naan est-ce que kii mës na tukki?
Est-ce que mës naa Waaw, doon vrai kaw kaw.
Parce que loolu fëqul seen bët. Doon ay parce que xam nga lan lañ leen yare moom mooy gis nga dignité bi du jéggi ndox koy soppi.
Waaw.
Gis nga melokaan bi du génn réew mi dem beneen réew moom moo koy soppi.
27 ans Amérique, États-Unis.
Ak foo mënti nekk Gis nga waajur yi amoon démb.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ñoo juróon ay président, jur ay ministre, jur ay procureur, jur ay juge, jur ay député.
Waaw.
Suñu ñëwaan ci seeni waajur, bu ñu fekkee waajur bi toog dañu naan groupe sukk.
Groupe sukk jox ko cër.
Wan ko ne ko Liggéeyukaay ba, mais fii bu ma fi ñëwee dañu ma yilif.
Fii de da ngay woote balaa ngay ñëw. Da ngay woote balaa
Da ngay gis sax da ngay gis koo xam ne am na benn poste sax dans un premier temps bu ñëwee ci kër gi dañuy toog di xaar seeni waajur yegg si.
Billaahi.
Complexe boobu noonu nekk ci yow, da ngay yaakaar ni tey poste bu nekk ci yow rek soppi na sa niveau de vie. Yéegal na ci niveau boo xam ne dafa kawe.
Wallaay ndeysaan.
Sénégalais moo gaaw a yéeg.
Aminata, doguma la de.
Say waajur buñ la soxlawee balaa ñoo jot ci yow
Balaa ñu laa Léegi say waajur.
Balaa ñoo jot ci yow. Waa, déglu Mata, déglu ko kii, déglu ko.
Yaa père laay wax lii.
Waaw, loolu Waaw.
Dafa am mag ñi. Dañ ni parfois nga gis benn situation, nga gis Abdou ak Abdourahmane mi.
Waaw.
Père jur ko.
Waaw.
Ñu xëy toog.
Waaw.
Abdourahmane dem nekk fi kilifa gu mag. Kilifa Kilifa aada.
Waaw.
Waaw.
Yor lu ni gàññ.
Waaw.
Te du ci jox papaam.
Affaire am la ma ba ko na jël.
Loolu am na fi de.
Waaw, am na fi.
Mag ñi am na ñu koy firee ñu ni.
Waaw, na jël.
Ba mu waree yar kii.
Waaw.
Yaru ko.
Waaw.
Sa njaboot.
Waaw.
Bu jur say doom mooy li Benoît wax sax.
Waaw.
Responsabilité bi la war sa diggante ak sa njaboot.
Waaw. Waaw.
Soo ko deful.
Waaw.
Ñu ne la Yàlla da lay puni.
Waaw.
Dina màgg.
Waaw.
Dina tekki.
Waaw.
Am teraanga.
Waaw.
Te doo ci ñam. Wala boo ci naree ñam Yàlla faat la.
Na rees ak jàmm.
Est-ce que leblewu ko sax?
Na rees ak jàmm.
Loolu laay wax. Parfois waajur yi tamit lebal ko seen njaboot dañ leen di war a yor.
Non, wala ñu lebal ko ñoom seen papa ñoom.
Ma wax la tey.
Seen doom fay leen ko.
Dafay fay. Loolu dugal ko ci intégré ko.
Kaay ma wax la benn affaire. Gis nga fayantoo.
Yow ak père intégré leen loolu.
Fayantoo ci diggante waajur ak doom.
Waaw, jërëjëf.
Fayantoo du ci am.
Waaw, bàyyi ma rek ma tama ñëw.
Loolu du fayantoo de.
Aha kay.
Yàlla moo àtte.
Aha kay. Yow kii nit la.
Maa ngi dee.
Yow doo nit kat.
Woon dinañu comprendre ante de.
Yow doo nit kat nga ne du fayantoo.
Wax gis nga atta Yàlla, atta Yàlla duma ko dàq.
Waaye yow.
Père, un peu de retenue.
Waaw, baax na, waaw.
Atta Yàlla duma ko dàq.
Nga ni ko un peu de lan?
Un peu de retenue et de tenue.
Merci.
Li nga wax noonu. Xam nga lan laa la ciy firnde.
Xale yi léegi di wax mag yi ay un peu de retenue.
Waaw, un peu de retenue et de tenue.
Dina fay baayam lu baayam lebaloon ba maamam.
Merci, foofu laa bëggoon nga.
D'accord naa. Doom dina fay baayam la waajur ba doomam jàpp ko.
Parfois lu mu fekkeewul woon
duma ko di ko diri. Mu ne ko doom taxawal, mu ne ko lal, mu ne ko fii laa yemale woon sama baay.
Ba tey d'accord, waaw.
Dafay am.
Waaw, d'accord.
Mais xam nga lan laa lay wax? Ñaata yoon la doom la baay sonn ci yaru doomam, doom màgg.
Waaw.
Fayul naar bi xoromam.
Fayul naar bi xorom sax.
Beneen bi gis nga ci diggante Xam nga ndax lan?
Waaw. Bon rek.
Beew
Waaw, waaw, judd ci gileem nàmp ci mbaam.
Merci beaucoup.
Judd ci gileem nàmp ci mbaam.
Gis nga kii mata jikko bu soppeekoo.
Yow mata duma sa morom.
Du nekk si juddu. Boo toppoon sa juddu do sa jikko du soppeeku.
Mais am na doom yoo xam ne dañuy ne du ñu dégg seen waxu pap, waaye dinañ du ñu dégg seen waxu pap, seen waxu sëriñ la ñuy dëkk.
Am na koo xam ne
Am na fi.
Kaay ma war la, ma wax la benn affaire.
Non, damay laaj.
Waaw, bàyyi ma, fa laa jëm, dama lay tontu. Boo laajee da ngay may nit ki mu tontu la. Xam nga ñun lan la ñu xamoon bu njëkkoon? Doom boo juddoo, sa sëriñu baay mooy sa sëriñ.
Père am na. Non, man ba léegi tontu woo sama question.
Waaw, doo ma bàyyi ma ñëw tamit, parce que aussi tamit yéen da ngeen metti quoi. Da ngeen di laaj nit, bëgg ngeen wax li mu bëgg, li ngeen bëgg mu wax ko. Damay wax li ma war a wax, pas li nga bëgg.
Pay Ndiémé, t'énerve pas.
Non, non, je suis pas énervée.
T'énerve pas.
Man duma jàkkaarloo le plus mignon di énervé.
D'accord.
Voilà, ñun li ñu xamoon mooy doom, sa sëriñu baay mooy sa sëriñ. Soo juddoo, ki nga fekk sa baay di ko topp, kooku ngay topp.
Moom ngay topp.
Sa baay la taxoon mu di ko topp.
Ah, ñun de loolu laa xamoon.
parce que dafa gis ci moom diine, moom tamit ca baayam la ko toppee woon. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu doon ndono loo xam
Looloo am de, looloo amoon naka jekk.
Loolu.
Acca, yëngal leen serveur bi ñu jël leen.
Da ngay xam ne man kat sama baay bii bu ma jërul woon sëriñ bi du jot ci man. Kon nag sama baay ma gënal sëriñ bi. Waaye tey nag la am doom ñëw, baayam bokk ci kër gi, mu daal di jàdd dem bokk fa mu bokk. Te moo ne ndax am na ci droit.
Amu si doom. Ah.
Xam nga nag wàllum ngëm-ngëm ak wàllum orientation wu xolu doomu aadama, kenn du ci forcer kenn.
Mooy xel ak xol.
Mais man Mu ngi noonu.
kenn du si tënk nit.
Waaw.
Li ma lay wax, dama ne la la amoon démb laa la wax ak li am tey. Li amoon démb, ñun li ñu xamoon mooy ñun suñu juddoo, suñu baay ca fa mu jokk fa la ñuy jokk, te ba lu ko fa jokkale ca baayam la ko jokk.
Waaw, ca baayam, waaw.
Loolu la ñu xamoon. Waaye li am tey nag ñun xamuñu ko. Léegi nag li am tey, da ngay gis way juri sax forcé wuñu kenn. Boo jàddee dem feneen foo xamante ne bokkut ak fa ñu jokk, dañuy ne patt ak seen naqaru xol di la seetaan.
Waaw, seetaan.
Mais pourquoi?
Loo bëgg ñu def, ñu topp la, wàññi la.
Ban wàññi?
Benoît dafa bëgg wax foofu naqaru xol amu fa yoon.
Mais parce que tout simplement xam nga lu
Naqaru xol amu fa yoon.
Man pour man
tax am mu am fa yoon?
Naqaru yoon dafa am.
Ba kii Mata, xam nga lu tax mu am fa yoon, Benoît?
Ah.
Ku sañoon sa doom
Ah.
Nga doon lay
toqantalu ca la nga nàmp. Fii kenn bëggul sa doom nuru bàyyi jàmbur bàyyi la yow.
Yéen da ngeen di caaxaan Sénégal.
Yow boo sañoon sa doom da lay nuru yow, waaye du nuyu bàyyi jàmbur. Loolu kese la. Bu ko neexee am na ci droit am ci naqaru xol, parce que tout simplement dafay nekk loo xamante ne bu bonoon yow doo ca nekk. Kon soo waajur lu baax rek la yéene doomam, ngëneel rek la yéene doomam, texe rek la yéene doomam, raw rek la yéene doomam. Xam nga sànq yéen a ngi wax si wàllu exigence. Gis nga cette exigence là, xam nga fan la dooree? Ci njureel.
Waaw.
Mooy yow mi nga xamante ne yow yaa jur sa doom.
Waaw.
Mu metti loolu, mu toog ay humeur di affecté yow sa humeur. Amul woon exigence. Mais da koy def. May ma rek s'il te plaît ma yeggal, nga baal ma balaa maa Da koy def.
Yaa ngi dem rek.
Imaginer tey sa yaay nga toog mënoo wax, mais jooy boo jooy sa yaay xam ne lii moo lay metti. Feeñal muy dikkee nu nekk doom yaayam, léeg-léeg xale bi biiram di daw, wala léeg-léeg mu am lu metti, ay bëtam di bas, yaayam ne lii kat du lu normal. Feeñal moom moo tax te du médecin. Lan moo ko ko wax? Parce que Bay ma rek, yow li may wax xamoo ko.
Loolu vécu la. Vécu la, xam naa ko bu baax li ngay wax.
Parce que tout simplement gis nga njureel googu noonu mu am ci yow, loolu moom mooy première exigence bi ba yow soo màggee da nga war a rey sa bopp ci defal ko.
Vécu la.
Xam nga bi ma leen di wax si bi may ibbi, dafa mel ni bàyyiwu leen ci xel. Man li ma wax yëpp tudduma ci wàllu koom-koom, dama ni.
Mais defal bi.
Dama ni ci wàllu defal bi, dama ne waajur démb Da daan yar doomam pas pour mu màgg tekki jariñ ko, waaye pour mu su jariñul boppam, moom doom ji jariñul boppam, mu bañ koo gàcceel.
Na bañ a nekk xaalis.
Mais wax nga sànq joxe xaalis bi ba jël enveloppe.
Man ba tey tudduma wàllu, dama ni waaw kay.
Wax nga joxe enveloppe ba jël xaalis.
Dama ni da nga daan gis doom joo xamante ne.
Déglu kii.
Waaw, déglu ma rek.
Am na
Dama ni man maa wax, dama ni doom da daan liggéey ba weer dee, mu ñëw ci biir kër gi, jël soldam, ne bàyyi am solde baa ngi ñuy séddale de ba enveloppe yi. Xam nga fan laa njëkkee? Dama ne am na doom yoo xamante ne ba ñu jàngee ba pare, seeni waajur ñoo yor seeni këyit di wër bureau yi, di fëgg, di leen utal do liggéey. Foofu laa jiitoo ba wax.
Écoutez Safia, xam nga dafa Ah, ok.
Doom bàyyi ma dem fii tuuti, maa ngi ñëwaat ci yéen.
C'est très normal nag.
Waaw, c'est-à-dire gis nga, pour man sax ñu ngi bàyyi fi ñu waroon nekk.
Lan la xanaa serveur bi dafa am lu ci sikk.
Mooy.
Ah, Maba. Maba, serveur bi.
Waaw, kon jox leen ko.
Ubbil nga ñëw.
Ay ci ñu bi serveur bi 88 629 90 taw bi la.
Ñii il faut ma atte wu ak ñoom. Il faut ngeen atte ma ak ñii.
Jëlal sa premier téléphone.
Allo. Allo.
Waaw.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum. Allo. Télé yi mooy gën.
Day am décalage te duñu leen dégg.
Allo.
Attends.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant Serigne Touba ak waa këram.
Xeertu Ahmadul Xadim, fooy wootee?
Papa, waxuma wàññi telem.
Wàññil télé bi.
Allo.
Allo, ku baax.
Waaw, maa ngi leen di siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, wàññi télé bi. Wàññi télé bi bu baax, sëñ bi.
Wàññi ko télé bi.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Allo.
Waaw, man maa ngi.
Allo.
Bon, jox leen ma keneen moom su dellu see ñu jëlaat ko. Da leen wàññi télé yi, comme ça ñu mën a waxtaan bu baax. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Papa, jël ko.
Allo, allo. Njëkkante bi la, ku nekkee xëccoo. Waa États-Unis ñëpp ngi yàkkamtee dugg, ñi nga xam ne ils ne sont pas déracinés. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, soxna si.
Waaw kay, maa ngi tudd Daado Camara.
Ah, Camara yi le.
Noo def, Père ne?
Maa ngi ni, fooy wootee?
Man maa ngi woote Somone.
Mu ne
Yaa ngi wootee?
Maa ngi ziar waa plateau bi yëpp. Di nuyu
Ñu ngi lay delloo
Dégguñu ko bu baax fii, waa régie, s'il vous plaît.
Sama
Dégguma ko, Maba.
Léegi man dama amoon participation bu ndaw bu ma bëgg a def ci émission bi.
Su la neexee.
Pour man, le monde n'a pas besoin de la photocopie de quelqu'un.
Le monde n'a pas besoin de la photocopie de quelqu'un.
Suivre ko. Le papa, il est là. Def na li mu war a def. Su nekkoon ne Yàlla
Doo leen ñu yokkal retour yi fii, s'il vous plaît, comme ça ñu dégg.
Am famille, am ay doom. Le monde n'a pas besoin de la photocopie de Père Mayma Goné. Le monde n'a pas besoin de la photocopie de Benoît. Le monde a besoin que chacun crée ses valeurs. Maa ngi dégg soxna si def mbaxana bu jaune bi.
Aminta.
Wax sa sëriñu papa moo war a nekk sa sëriñ. Mais su nekkoon loolu, sa papa su nekkee ouvrier, nga ouvrier. Allo?
Allo, oui.
Waaw, su nekkoon loolu, sa papa su nekkee ouvrier, nga nekk ouvrier, sa papa su nekkee maçon, nga nekk maçon. Mais on n'a pas besoin de la photocopie de quelqu'un d'autre. On a besoin d'être nous-mêmes, de créer nos propres valeurs. Sa papa mën na nekk ci tarixa bi, yow nga xam ne tarixa bi soo ci duggee bañoo tarixa boobu, mais tu te vois dans un autre tarixa.
Exactement.
Sa papa nekk médecin, tu te vois littéraire.
Man maa ngi dégg.
Cela n'empêche pas que ne bëgg nañ suñu parents yi. Cela n'empêche pas que ne bëgg nañ suñu yaay. Defal nag question de générosité la, le don de la générosité. Quand tu as le don, allô?
Waaw, ñu ngi lay dégg, wax.
Waaw, soxna si rek la ñuy déglu.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay dégg, soxna si.
Allo?
Allo, oui.
Oui, xam nga, gis nga, générosité soo ko amee.
Waaw.
Loolu yaay moo koy cultiver ci doom, baay di ko cultiver ci doom.
Ah, la générosité.
Lan mooy générosité? Mooy soo wàccee école, sa yaay su nekkee bañal am mu may la ko. Sooy def say devoir, mu ñëw ne la: "Ah, devoir bi maa méttiwul." Loolu la mu ngi lay jàngal partager. Partage boobu soo ko amee, yow da ngay partager. Parce que nekkul ne alal kese lañ mën a partager. On peut partager le sourire, on peut partager par ce physique. Mais li ma bëgg a wax rek mooy Sénégal dañu tàmm jël xale téye ko au second rang. Da nga war a topp waajur, topp waajur. Comme disait un grand écrivain, nous venons de nos parents, mais nous ne leur appartenons pas. Nous avons notre amour, nous avons expérience. Koo xam ne bokkoo ak moom expérience, man li ma dund sama papa dund ko, li ma métti sama àddina méttiwul sama papa, li neex sama papa neexuma. Donc parce que déjà mon père, il a été orphelin à l'âge de 7 ans. Man, je ne suis pas orphelin à l'âge de 7 ans. Est-ce que mën nañ bokk expérience? Est-ce que mën nañ bokk gisin? Foog tamit xale yi ñu jox leen assez de droit. Cela ne veut pas dire que ne dañuy bàyyi aada, dañuy bàyyi cosaan, mais c'est tout simplement dire que chaque personne doit créer ses propres valeurs et permettre à d'autres personnes d'y adhérer. Mais nekkul ne dañuy juddu rek, lu papa def ñu def ko, lu yaay def ñu def ko. Kon jarutoon. Le monde a besoin de chaque individu en tant qu'être à part entière. Loolu laa bëggoon a wax. Maa ngi nuyu ñëpp. Benoît, yow moom bëgg naa la, fonk naa la, maa ngi lay ziar.
Merci.
Jërëjëf, kontaan nañu ci moom. Ñu jël keneen, 88 628.
Ma tontu ko wala?
89 90. Jëlal keneen rek, papa.
Waaw, ma jël keneen, bu ma ko tontu. Je l'ignore. Dégg ngeen ko yéen ñëpp.
Elle est pertinente.
Allo, allo. Ni nga ba taalibe Sëñ Tuubaa.
Taw bi la aussi, dañ koy sóoraale, dañ koy sóoraale. Jox leen ñu keneen.
Waaw, ni nga ba taalibe yi fekk leen fi.
88 628 89 90. Allo, salaamaaleykum.
Allo. Ni nga ba taalibe yi fekk leen fi rek, ñoo ko gën a dégg ay tubaab fuuf te ils ne sont pas déracinés.
Benoît, yow moom bëgg naa la, fonk naa la, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna si.
Non, kii télém bi la yokk, télém bi la yokk te dafa am retard.
Donc ñu ngi ciy jégalu. 88 628 89 90, jàpp leen ci rek ngeen wàññi télé yi boo leen ñuy woo, d'accord? Ay ca papa, jël keneen.
Allo, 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 gis-gis, allo.
Allo.
Dañuy xëccoo.
Allo.
Ñu ngi fi, allo.
Allo.
Oui, allo.